Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, ñoo ngi koy jaale waa àdduna, parce que Doudou Seck Doudou waa àdduna bi yëpp la. Soo xoolee keroog sama làmb ji mujj moo toog su may tànk. Am na yaa nga xamante ni mënuñu ko nettali fii, mais fa ma jaar ak moom dafa bëri, ndax nekk na nit ka nga xamante ni daanañ toog ay guddi lëmm di waxtaan. Mu nekk nit ku Yàlla baaxaloon. Fu ma doon gis daf ma naan wax ni ma maa way sa ngénte, ndax man suma famille yaay waa HLM nañu, te ku xam HLM xam waagu ñaay xam secteur Doudou Yaye Katy la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fi muy tëdd tey gënal ko fi muy jógee.
Tey ban témoignage nga ñu mën a defal si moom?
Waaw, nekkoon na nit ku amoon fulla, bañoon ku ko yab. Doudou Seck ku ko xam rek xam ne si li mu doon def ci àddunaam nit yab ko bokk si. Moo taxoon ñu doon wax ne dafa bëri bëri woon histoire, mais nekkoon na nitu tamitam ku xam culture, ku am fu mu jaar, ndax doo tudd benn nit ñaar te waxu la xam na ko wala waxu la fi mu jaar. Kon donc dañuy wax rek ne ndaanaan dëgg tey moom moo wàññeeku. Te waaw, man li ma gën a marqué si moom mooy way bi muy way làmb, maanaam su événement jotee ba mbër yi dugg ci biir géew ba desul lu dul bëree, Doudou Yaye Katy yëkkati, ngay sentir émotion bi, sentir vraiment ne yaa ngi si biir làmb ji. Li ma gën a marqué si moom nag, dañoo daje woon temps yële muy foo ak suma xarit boobu ñuy wax Alé Dieng woykat, ñoom ñaar ñuy foowante di dàqante di kafante ak sama beneen xarit Chams Mbaye. Kon donc nekk na ay image yoo nga xamante ni moo ngi sama biir bopp ba tey. Te keroog làmb ji aussi bi ñu mujjee wax, moo ngi naan ma bindal ma sa numéro, ma ne ko chaque jour ma bindal la ko, chaque jour nga réeral ko. Kon donc daal nekk na la nga xamante ni lu ma marqué si moom la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram. Jërëjëf.
Waaw, lu ma gënoon neex si moom mooy ku gëmoon boppam la. Du nangu mukk ku koy xeeb wala nga koy jéem a ñàkkal fayda. Mësul nangu loolu noonu. Te fu mu gisee nit ñi woo la, dina la woo, lu mu xam si yow conseillé la ko. Vraiment nit ku baax la quoi, vraiment. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana daal. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.